Daa jeex trop, Pape.
Codou dafa jeex.
Waaw.
Bi muy jógee kër ga melul woon nii de.
Melu ko woon kay, dafa jekkoon.
Ndeysaan Codou, bi nga gisee Ndiolé loo sa xol sedd na.
Na kay.
Yaa ngi fàttaliku Ndiolé? Yaa ngi fàttaliku Ndiolé? Ay Codou, da ngaa jeex.
Ba xiif ak mar laa boole.
Allahu akbar.
Aw xiif ak mar moom laa boole.
Maa ngi ñaan ci Yàlla képp ku reggal Codou Mbaye, Yàlla boo xiif, Yàlla bu sa njaboot xiif. Ñu ngi dugg ci koor gi, weeru yërmande, weer wi dàq musiba ak balaa, weer wi nga xamante ni weer wu sell la. Maa ngi ñaan ci barkeb weeru koor gu sell gii, képp ku ma jàppale ci Codou Mbaye, képp ku ma jàppale ci Codou Mbaye, yàlla na la Yàlla sama borom fay.
Dangay nekk ci gàlle sa xel mi dem ñu jéppi la, duñ la jox nga lekk, duñ la jox nga naan, duñu xool nega negam rek nga yaay. No duñ ko jéem sax, no dunduñu ko jéem sax ah. Yàlla rekk xam li muy dogal ci jaamam, bu ñi di gas ñi di suul, Yàlla jay seen xam-xam tey la nañ sa.
Alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ Yàlla suñu borom. Ginnaaw bi nga xamante ni déparé nañ fële ca Mbour, yegg si fii ci Touba, ki sabab sunu teewaay fii moom moo di ki nga xamante ni moom mooy ki sabab sunu teewaay fii, moom mooy Codou Mbaye. Ñu fas yéene ñëwaat jël ko te Yàlla rek tax. Bi yoon jël bi dana wuuteeg mbooleem jël buñ ko mës a jël. Jëlub tey bii ñuy jël Codou Mbaye, dañu koy jël à vie, jël ko ba keroog Yàlla di ko may wéram mu mën a delluwaat ci ay mbokkam, jël ko ba keroog Yàlla di ko may tawféex ba ëllëg lu Yàlla dogal. Tey ñaan nañu Yàlla képp kuy def katu lu baax, képp kuy jaamukatu Yàlla, ngeen ñëw accompagner ñu ci Codou Mbaye te Yàlla rek tax. Kër dafa diis, li nu yenu diis na gann, waaye ndem Yàllaa ñu ko yen, gëm naa ni du ñu seetaan. Loolu moo tax képp kuñ mën a dimbali dinañ la dimbali te Yàlla rek tax. Ñu ànd ak ki nga xam ne mooy Njolekaay, Njole mi nga xamante ni buñ ne ginnaaw suba la korité ci la war a sëyi. Waaye maa ngi sant bu baax ki nga xamante ni mooy grand Ibra Ndiaye Dia mi nga xamante ni sama oto panne na, mu ne ma pap luyeel oto ma fay ñu, moo tax ñu luyee oto bii nga xamante ni chauffeur bi Babacar Fall la tudd, nekk nit ku baax, ku laabir, ku woyof. Wax dëgg Yàlla Babacar ñu koy sant di ko gërëm. Codou Ndiolé.
Waaw.
Egg si nga kër ñoom Codou?
Egsi naa kay.
Tey boo eggee ci biir fekk ñu jëng Codou Mbaye, lan la lay def?
May def sama lu ma daloon àdduna moo tax moom laa koy xoolee.
Daf la daloon?
Waaw.
Jéng metti na.
Metti na kay.
Ndeysaan. Tey ñu fas yéene jël Codou Mbaye yóbbu ko ba bu ñu eggee ci kër ga di nga ko jàppale?
Waaw, naa ko jàppale kay.
Di nga ko jàppale bu baax. Ayca mi ngi noonu, ñu daal di àgg ci biir ànd ak ki nga xamante ne mooy Baye As Sène, ñu jël Codou Mbaye yóbbu ko fële ca Mbour. Aca Baye As, nañu dem.
Waxtaane xool ci tawat bi mu amee doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal feebaru xel ak ni mu mel kon nga la fexel bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel ñu summi seeni yére sànni seeni dàll samp seeni xel kon nañu am xel bàyyi xel ñi amee feebaru xel ndax ñoo fi seeni mbokk bu leen kenn beddi ñi si kër yi ñi nga romb ci mbedd yi waruñu raf la lekk raf la mbokk raf la fu nu nekk na toodi kerkeraanu awliyaahi ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi.
Salaamaaleykum. Kii gal la? Solal yére bi, solal yére bi, solal yére bi, solal yére bi. Codou jeex na. Ndiolé, demal nuyu ko, demal nuyu ko. Codou naa def? Codou jeex na de.
Wala ba Papa ñaa loolu laa doon sax.
Codou loolu dal.
Xanaa nga feebar.
Yow mi kay laaj xanaa da ngaa feebar.
Xanaa xiif ak mar.
Lan moo la dal?
Lu ma daan? Daara.
Lan mooy xiif ak mar?
Kay kan la?
Jox ko yëreem, jox ko yëreem.
Sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, na ngeen ko ko nangul, moo xam lum ci namm.
Yeah. Wiz. Yeah. Ok.
Koddu, da ngaa jeex.
Bu ko jeexoon dama
Ah,
xiif nga ak mar kay mar yi.
da ngaa xiif ni?
Waaw.
Ndekki nga?
Ndekku ma de. Ndekku.
Waaw, looy xalaat ba jeex ni?
Dara.
Ah, Koddu, da ngaa jeex.
Ah. Man kay jeexuma. Dafa fam ñaa. Njole doo njole. Ça va bien.
Waa léegi Koddu, léegi loo bëgg ma defal la ko?
Dina ma jënd café.
Jëndal la café. As na leen ko xoolal café mu ndekki. Kii kay damay jaar EDK mu taxaw ñu jëndal ko Jolof ci kan mu barkelu. Koddu, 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 pare nga pour ñu ànd?
Sa rakk naa rakk bu góor.
Xam naa loolu.
Sëñ Ibra.
Pare nga pour ma yóbbu la Mbuur?
Waaw.
Bëgg ngaa jóge ci chaîne bi?
Waaw. Sama rakk bu ndaw moo fi nekkoon mais fi newul.
Bëgg ngaa jóge ci jéng bi tamit?
Waaw. Waaw.
Bi yoon bu ma la jëlee du ma la indiwaat de.
Waaw, dama fay tëju, damay tëju. Ana am sugu, anta am sugu.
Amee Sugu, Amee Sugu mi ngi lay dégg. Bi nga gisee Ndiolé mbaa kontaan nga?
Da witaan jéeme njole nag li nga sol nag njole yaa ngi bel de. Yow sa jëm yow yaa ngi tu bel yow. Ah, dafa metti kay.
Nee metti na.
Wax nga moom rek.
Ba léegi ba yàggul. Sonn si.
Non non. Waaw, sono si na ko noonu.
Nee na sonn si.
Yëgal nga Koddu ko am nga jëkkër.
Ma am naa jëkkër Koddu.
Ba foo ko jële?
Ma def sama takk bu neex na ma yaa def yëpp.
Laaj ko ndax
Damay sëy neex na la.
Kan?
Affaire bi neex na la.
Neexut kay. Déedéet, affaire yi neex na. Ba pam ñaa wax pour mu naan café.
Daa jeex trop pap.
Koddu dafa jeex.
Waaw.
Bi muy jógee kër ga melul woon nii de.
Melu ko woon kay, dafa jekkoon.
Ndeysaan Koddu, bi nga gisee Ndiolé loo sa xol sedd na?
Na kay.
Yaa ngi fàttaliku Ndiolé? Yaa ngi fàttaliku Ndiolé? Ay Koddu, da ngaa jeex.
Ba xiif ak mar laa boole.
Allahu akbar.
Ak xiif ak mar moom laa boole.
Maa ngi ñaan ci Yàlla képp ku reggal Koddu Mbay, Yàlla boo xiif, Yàlla bu sa njaboot xiif. Ñu ngi dugg ci koor gi, weeru yërmande, weer wi dàq musiba ak balaa, weer wi nga xamante ni weer wu sell la. Maa ngi ñaan ci barkeb weeru koor gu sell gii, képp ku ma jàppale ci Koddu Mbay, képp ku ma jàppale ci Koddu Mbay, Yàlla na la Yàlla sama borom fay. Ndeysaan, sama yaram daw na sang jaañ. Billaay lazi laa ilaha illallah. Bis ni ki tey ma wax naa ko waa kër gi, nee naa leen xool leen Koddu Mbay li ngeen ko war a xool. Dootuma ko fi gaaw a indi fii ak wérul. Ñaanatuma Yàlla teggi sama loxo ci Koddu Mbay. Lu mu metti metti dinaa ko jàppale, dinaa ko accompagner, dinaa ko suturaal, dinaa ko soutenir. Ku xool Ndiolé, xool Koddu Mbay, nga xam ni am nañ différence bu rëy. Maa ngi leen di ñaan képp ku am ay yére yu rafet, ndax moom day sañse rek la gëm, sañse rek la bëgg, te dafa fonk boppam. Naam nattu dal na ko, mu metti lool nag te diis. Su ma yeggee léegi dinaa ko jëndal matelas bu mag, moom mu tëdd ci mook yaa Ayda Njaay. Su ko defee Ndiolé continuer tëdd ci matlaam ak ki nga xamante ni mooy Ndeela Seck. Lii bu dul jaamu Yàlla, maa ngi leen di laaj ana lan moo di jaamu Yàlla. Ay waay, xool leen Koddu Mbay, ndeysaan, Yàlla baax na.
Bàyyi leen xel malade mental yi, ay nit lañ comme yéen, bu leen musa def lu ñaaw. Ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp. Ji ok. Xajatuma gàlle koñ ma gën ñu daw ma, daw ma samay xalaat yi démb dëkke di ma raw man. Àdduna ngi nii coono ak tolof tolof rekk la.
Ñii di juddu, ñii di dee, lool mbiru Yàlla la. Dangay nekk ci gàlla, sa xel mi dem ñu jéppi la. Duñ la jox nga lekk, duñ la jox nga naan, duñu xool nega negam rek nga yaay. No duñ ko jéem sax, no dunduñu ko jéem sax ah. Yàlla rek xam li muy dogal ci jaamam. Bu ñii di gas, ñii di suul, Yàlla jay seen xam-xam.
Daara yaa ko daa
Tey la nañ sa life, yàqal nañ ko joobam. Liggéey di sànni ci mbalit lay dëkke di coow.
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni mooma ko teg, li ma waar mooy ma nangu. Suma sañoon yaay booy dundu yaay teral la yaak suma baay, waaye buur Yàlla ma teg nattu, nangeen ko ko nangul, moo xam lum ci namm.
Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo, ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu ame. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. Li ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal. Feebaru xel ak ni mu mel kon nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel. Ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel. Ñu summi seeni yére sànni seeni dàll samp seeni xel. Kon nañu am xel bàyyi xel ñi ama feebaru.
jox leen ko mu naan, ñu jaar EDK ba ma jëndal ko barkelu, ñu soog a continuer dem. Dégg ngeen Codou dafa xiif ndeysaan. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu jàmm, yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu jàmm. Lii sabab sunu teewaay ba tax ñu jël Codou Mbaye, yàlla nañu ci Yàlla may ndam, yàlla nañu ci Yàlla may ndam, yàlla nañu ci Yàlla may ndam, yàlla nañu Yàlla sama borom may ndam, yàlla nañu Yàlla may ndam ci Codou Mbaye. Ñaan nañ ko Yàlla, képp kuy borom xam-xam te sa xam-xam màcc jëm ci lu ko taxawu te nga mën koo jaamoo Yàlla te Yàlla kese, te utee woo ko tur, utee woo ko buzz, utee woo ko ay nit, wooma foo mënti nekk danaa dawal sama oto fekk la fa. Képp ku ko mën a jël en charge ci wàllu wéri di xel gi tamit pare naa pour fu ma waay woo ma jaayanteeg Yàlla yóbbu Codou Mbaye ngir ñu faj ko te Yàlla rek tax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm Ibra Ndiaye Dia, di sant képp koo xamante ni bonne volonté nga fas yéene àndandoo ak ñun. Bi may ñëw, ki nga xamante ni mooy Mami Dieng, nekk la grande masseuse, nekk ku am solo, ku mën a maase, nekk ku baax. Bi ma ko waxee ci Codou lay jëli, yaramam dafa daw, mu ne ma jëndal naa ko sax ay yére pap, saa boo ñëwee nga ñëw jël si ko. Ki nga xamante ni moom mooy Codou Sène, moom tamit di liggéeyee fële ci RTS, moom tamit bëgg Codou Mbaye mbëggeel goo xamante ne nii amaana fu ko waay natt weesu na ko. Kon ñu ngi daal di utali fële ci diwaanu Dakar. Sant nañ bu baax way juróom bu góor bi, di ko wax ni ay mbokki Codou na seen xel dal, Pape Niang la, na seen xel dal, borom xol bu yaatu laa, na seen xel dal, ku am yërmande laa, te gëm naa ni waxuma ko ngir tàgg sama bopp, loolu yéen sax xam ngeen ni Pape Niang borom xol bu yaatu la. Incha allah Codou Mbaye daañu ko jàppale, daañu ko taxaw, daañu ko soutenir, daañu fexe Ahmed Sougou di ñëw, ndax moom dafa bëggal boppam Ahmed Sougou ci xolam. Loolu moom Yàlla def na ko. Dinañ fexe Ahmed Sougou ñëw di ko dalal xelam, di waxtaan ak moom. Lu ñu mën tamit ci jëli ay doomam danañ ko def. Suñ mënta jëli doom yëpp, ñu jëli donte ni kenn la mu nekk ak yaayam, ndax bokk na ci li koy yóbbu ci à ce que muy dem di dem di dem, damay seeti sama doom yi, damay dem gal seeti sama doom yi, damay dem seeti sama njaboot gi. Loolu moo koy jàpp. Te wax dëgg Yàlla, ku jur rek xam nga ni am doom ñu téye ko, yow nga gisatoo ko, dafa nekk loo xam ne lu metti la ci xol. Codou way juróom bu jigéen génn àdduna, waaye ñi dëkk ak moom ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xëj na ñun liñ ci mën bëgg ngeen ko, mais mënu leen ko. Yàlla moo ñu ko cërale, te ku sañoon boo amee sa doom mu mel ni ay moroomam, doo bàyyi mukk ñu koy jël di ko jéng. Waaye feebar bee tax papaam di ko téye, li tax mu koy téye pour bañ rek ñu sànk ko ci mbedd mi. Ndeyam ñi nga xamante ni dara dalu leen la ñuy dab ci mbedd yi di leen agressé que violé, esama la koo xamante ni nekkul ci genn loxo. Kon yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu jàmm, ñu daal di utali fële ca Mbuur, mu ñu eggee dalal ko ba ëllëg ñu yóbbu ko hôpital. Sang Diagne moo nekk ci cadrage bi. Yàlla na la Yàlla fay, jërë ngeen jëf.
Sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Ilaay subak maam Yaasin Saar, subak maam Yaasin Saar, gaañi yewwu leen, timis jot na. Subak maam Yaasin Saar, gaañi yewwu leen, timis jot na. Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewu. Bilaay àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen. Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waa ji mbaadu li ngay bàkkoo,